Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 9 fan ci rajab, muy weeru ndeyi koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru décembre ci atum 2025. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub talaata bi, li ñu ciy teet rek waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: maa ngi muslu ci baati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne Ibrahima dénk na ay doomam ay Yaquba ne leen: yéen samay doom, Yàlla leen tànnal diine te muy lislaam, bu leen dee lu dul na fekk ngeen doon ay jullit. Suratul Baqara, aaya 132.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sadaqallaahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12, 6 waxtu yi tegal 12 simili, tisbaar 13h35, 1 waxtu bu tegal 35 simili, tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yi tegal 35 simili, timis 18h51, 6 waxtu yi tegal 51 simili, gee 20h02, 8 waxtu yi tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h27, 7 waxtu yi tegal 27 simili, di so 18h47, 6 waxtu yi tegal 47 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.